Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum cangat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ci la Yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar incha allah. Kon nag jaam Yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam Yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokk yi àdduna bi, mbokk yi seetaan Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellu si waat nañ ak yéen rek ci seen émission yi nga xam ne ñu ngi lay koy faral di amal fii ci Saloum Asrar, muy ay émission yu am njëriñ. Waaw, mu tudd seen njëriñ. Waaw, waaye nag balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, ñu indi leen, dañ boole ci waxtaan bi kon tey mbirum sëñ Modou Lo Ngabou, daañ ci laal tuuti, danañ ci wax mbirum Pathé Sène, danañ ci wax mbirum Samba Ka incha allah. Waaye nag priorité bi la ñuy njëkkee. Priorité bi mooy lan? Njëriñ yi nga xam ne moo tax a jóg chaîne bi di Saloum Asrar. Waaye nag yooyu dafa nekk ay mbir yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi wax ñu lay déglu rek war nga ci àddu ci li ma yaakaar. Njëriñ bi nga xam ne nii moom lañ leen di indi nag mooy koo xam ne da nga bëgg wërsëg wala nga bëgg a dindi ñàkk ci sa bopp. Ni ngay def mooy da ngay bind suratul waaqiat, dégg nga, suratul waaqiat mu ngay bind juróom-ñaari yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri 40 yoon, ayatul kursiyu nga bind ko 40 yoon, suratul ixlaas nga bind ko 70 yoon, bind bismillahi rahmaani rahim 313 muy 313. Xam ngeen ne mooy lim bi nga xam ne mooy limu ahlu badar. Soo paree nga bind suratu Yaasin juróom ñaari yoon, bindaat fatiha bind 90 yoon, boole ko ak reeni waswasoor ak xobi new di ko sangoo. Baax na lool, macha allah, day dimbale doomu aadama ci mbiri wërsëg. Kon nag képp koo xam ne di nga ko mën ngaa toog sa kër def ko incha allah. Naka noonu nag koo xam ne da nga bëgg ak cofel, mooy mbëggeel dox sa diggante ak kenn ku jigéen wala kenn ku góor, ni ngay def mooy da ngay bind faatihatul kitaab, waaye gannaaw aaya bu nekk nga bind wadoodu, ginnaaw aaya bu nekk nga bind wadoodu, yaaxal waaw ya, def ci sa tur ak turam, sangoo ko, dem ca moom, loo ko wax mu nangu incha allah. Waaw, kon loolu lu am solo la. Moo tax ñu bëgg rek ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax niñ ko waxee. Su fekkee ne da nga koo déglu mu dese leer, nga dégluwaat ko rek, ndax nekk na loo xam ne nii lu am njëriñ la te lu am solo la ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy faral di suivre Saloum Asrar. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy woo partout, du ñu encourager, di am kontaante ak mbégte ci Saloum Asrar ni muy joxe xam-xam bi mu leer nañ, ñëpp di ci jëriñu incha allah. Kon nag lu ci waay jëfandikoo rek Yàlla gis njëriñ la incha allahu taala. Mbokk yi, xam ngeen ne ku bëgg nag soxna, am na ñoo xam ne ay yambar lañ, ragal Ay xale yu góor yoo xam ne dañuy wax ne ñoom amaguñ liggéey, duñu takk soxna. Am na ñoo xam ne bu ñu amee benn pour ñu am ñaareel problème la, am na ñoo xam ne bu ñu amee ñaar pour ñu am ñetteel problème la. Léegi nag ñu bëgg leen di dimbale incha allah, wax leen loo xam ne nii dina am njëriñ, te buñ ko defee incha allah mën nañu gis njëriñ la. Aay bii ngay bind nag, su ko defee nga bind ko daal di ko takk ci sa ndigg, mooy lillaahi mulku samaawaati wal ardi yaxluqu ma yasaaw yahabu liman yasaaw inaasan wa yahabu liman yasaaw zukuran aw yuzawijuhum zukuranan wa inaasa wa yaj'alu liman yasaaw haqiman innahu alimun qadirun. Ngay bind ñetti yoon def ko téere ndigg, incha allah sunu borom dina dimbali nga am soxna. Bu dee ne benn nga amoon am ñaar, bu dee ñaar nga am ñett, bu dee amago nga am incha allah. Aaya bi yaa ngi ko fekk ci suratu Shura, mooy numéro 49, waaw, verset 49 ci suratu Shura, moom ngay bind ñetti yoon def ko téere ndigg, sunu borom wërsëgal la soxna wala mu wërsëgal la borom kër. Ba tey itam ci njëriñ yi nga xam ne nii dañ leen koy indil incha allah, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Da ngeen di bind ismu Badoo, mooy baat bi nga xam ne moom la ñuy wax Badoo, moom ngay bind 20 yoon. Bind ki nga xam ne moom nga bëgg, waaw, mu sopp la, bind turam moom itam 20 yoon. Bind waawun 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 1111, muy 1100, muy 111. Def ci xorom sangoo ko, su ko defee ki nga xam ne nii moom ngay bëggante dina la sopp lool incha allah. Kon loolu itam lu am solo la. Xam nga nag doomu aadama yi da ngay dégg ñuy faral di wax ne yow mi nga xam ne yaa joxe lu mel nii, nit dem jëfandikoo ko ci anam goo xam ne nii du noonu, yow da nga ci am bàkkaar. Déedéet, doo ci am benn bàkkaar. Waaw, waxoon naa ko ci beneen waxtaan. Li tax ma ne doo ci am benn waxtaan mooy benn bàkkaar mooy yow amuloo ci intention, mooy sa yéene du nit dem def ko ngir am ci bàkkaar. Yow li nga tax nga di ko joxe mooy diggante jëkkër ak jabar, mooy nit ak soxnaam wala jigéen ak borom këram. Yow intention boobu nga am. Léegi noonu tam bu fekkee ne danga ci am bàkkaar, kon ki nga xam ne dafa jore ab place ca marché ba di jaay paaka wala muy jaay jaasi, léegi benn agresseur ñëw jënd ca paaka wala mu jënd ci jaasi dem rey ci nit, ndax yow dañ lay wax ne am nga bàkkaar parce que yaa ko jaay jaasi ji? Déedéet. Luñ la wax ne danga ci am bàkkaar parce que yaa ko jaay paaka bi, déedéet. Yow su yoon nekku ci, yow da ngay liggéey képp, da ngay jaay moom mu ñëw jënd. Ndax soo ko jaayut, ki nga xam ne dafa bëgg a jënd xar paaka ngir rendi xar ci këram du ko mën, ngir dagg ay léjum ci këram moom du ko mën, ngir waas ay jënam du ko mën. Bu jëndee yàpp ca marché ba war a dem këram pour dagg ko, soxna yi pour dagg ko pour toggal ko seen borom kër yi duñ ko mën. Kon il faut ñu jaay paaka. Léegi nag kooku moom lam yéene ci paaka ba mooy lu baax. Ki ñëw jënd ko pour agresser moom la concerné, ma ci am bàkkaar. Ki ñëw jënd ko ngir jam ko nit, ngir xeex ceeg nit rey ko, moom la concerné, kooku affaire mu digganteem ak borom la. Waaye yow mi nga xam ne nii yaa koy jaay, sa yoon nekku ci. Beneen bi nga xam ne nii moom lañ leen tegal nag mooy jigéen joo xam ne dafa fay, maanaam soxna soo xam ne dafa fay ne moom dootul delluwaat fi nga xam ne nii moom mooy kër borom këram. Soo boobaa léegi ni ngay def mooy da ngay bind boppu suratu saar wi di saala saa ilun bi asaabin waaqien, moom ngay bind. Boo ñëwee ba ci waaqien bi dal ko yaatal, dégg nga, boo ko yaatalee ba mu yaatu nga jël turam def ko ci weexu nag, suul ko ci kër gi incha allah. Soxna soosu dina ñibbi ci jàmm ak salaam. Bi li nga xam ne lañ tëjee nag mooy li ñu waxoon ci njëlbeen gi. Benn bi mooy mbirum sëñ Modou Lo Ngabou, nga xam ne nattu daf koo dal, te nattu boobu dal ko mën na dal ku nekk, nattu boobu dal ko mën na dal ku nekk, te nit ku baax la nattu di dal. Mais nit ñi nag jabolise nañ ko, lu nekk ñu koy jël di ko teg ci ab deram, kenn ku nekk yor sa làmmiñ di talalali, te bari na ñoo xam ne ñi ngi talal di wax ci moom ñoo ko gën a bon, waaw, wala sax ñoom ñoo bon far, dégg nga. Fii bari na fi tey ñoo xam ne ni tey ñu ngi dal ci kawam di wax, ñu bari tëddee nañ jabari jàmbur, ñu bari ci ñoom ñi nga xam ne ni ñooy wax tëddee nañ leen di ay jigéen. Am na fi ñoo xam ne ëmbal nañ ay jigéen te takkuñ leen, am na fi ñoo xam ne ëmbal nañ leen ñoom itam di ay jigéen. Kon nag dafa nekk loo xam ne moom xëy na bosam dafa siiw, xëy na bosam dafa exploité, waaye bari na ñoo xam ne tey seen problème bu exploité woon ëdd na tukki, Yàlla xam na ko. Bari na ñoo xam ne seen mbir bu exploité woon Sénégal tas, mais kenn yëgu ko.
Kon nag dañu xam ne li mu def daganul, bàkkaar la, mais moom la concerné digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Moom la concerné digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Nañ bàyyi jaamab Yàlla bi ak boromam, mu tuub, suñu borom jéggal ko. Ndax man ni ma koy faral di waxee toujours, mboolem fu ma koy waxtaane, amul ci kenn koo xam ne ni yaay jéggale bàkkaar yi ku dul suñu borom. Amul ci kenn koo xam ne suñu borom buy jéggale yow mën ngaa téye loxoom. Amul ci kenn koo xam ne suñu borom day buy mbugal mën ngaa téye loxoom. Déedéet, kenn rek moo mën a jéggale mooy suñu borom, kenn rek moo mën a mbugale mooy suñu borom. Am na nag ñoo xam ne dinañ ràmmu, mais kon jaam bi su defee bàkkaar digganteem ak boromam, nañ bàyyee jaam bi ak boromam. Te suñu borom nee na ku tuub ma mangu la sa tuub ma jéggal la. At-taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba la. Te ku tuub ci say bàkkaar mu ngi mel ni koo xam ne amul bàkkaar. Kon kay mbokk yi, xam ngeen ne li war mooy nit ñi maandu. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa santaane ab jullit dafa war a suturaal moromam jullitam. Ab jullit dafa war a suturaal moromam jullitam. Bari na kuy xotti sutura jàmbur, sa sutura bu xotteeku woon nga génn Sénégal wala nga génn sax continent Afrique yëpp, ah, te yaa ngi nekk ak moom. Bari na koo xam ne tey mu ngi wax ci sëñ Modou Lo Ngabou, wallaahi bu tëddee néegam dana xalaat ne sëñ Modou Lo Ngabou mi maa ko gën a bon, maa ko gën a kàccoor fuuf. Bari na koo xam ne nii problème bi dina tax moom dina ci doxee far ba mbir mi, maanaam affaire bi kalaate nii dina tax ñoo xam ne ni tey ay kilifa lañ yoo xam ne ci la ñuy jaaree ñoom tuub. Waaw, ndax karwaas gi, waaw, ndax ñu ngi koy dund. Waaye nag comme kalaate na nii, dina ñoo xam ne dinañ tegg seen tànk. Wallaay bari na fi ñoo xam ne nii ay nit yi diina lañ, bari na fi ñoo xam ne ay politiciens lañ, bari na fi ñoo xam ne nii ay wéykat lañ, bari na fi ñoo xam ne nii ay moodu moodu lañ, di ay boromi alal. Li ñuy def ci jigéen sëñ bi def genn wàll ga, li ñuy def ci jigéen sëñ bi def genn wàll ga. Njaalo gi du moom rek, du ci sëriñ yi képp, du ci politiciens yi képp, du ci musiciens yi képp, du ci moodu moodu yi képp. Sénégal moo tas, ñëppay njaalo. Kon majorité bi ñu bëri dañuy njaalo. Am na fi ñoo xam ne tey dañoo ëmbal door a takk, am na ñoo xam ne nii dañu leen a ëmbal door a takk, door leen takk. Bëri na ñoo xam ne dañu leen a ëmbal door leen di takk, ëmbal leen ëmbalaat leen door leen takk. Bëri na ñoo xam ne dañoo ëmbal ëmbalaat ñoom itam door a takk. Ñu nekk ci deru sëñ bi lu nekk ñu ko wax, jaadoo tey jaadoo wut suba. Beneen bi mooy Pathé Sène, nga xam ne ab théâtre kat la, moom moo ñuy jox leçon de morale. Kan la ñuy jox pour ñu mu nekk suñu référence? Adamo mi nga xam ne dafa nekk fi di saaga nit ñi ay ndey ak i baay, ku wax mu saaga la, mu naan dafa am dogu ci lim nekk, dafa gëm lim nekk. Mais vraiment Pathé Sène, daane nga sa personnalité, waaye it regard bi ñu amoon ci yow yàq nga ci lu baree bari. Booy jox nit ñi leçon de morale, nga leen di wan fu ñu war a xool, da ngeen di jox ay exemple ci ay nit yi diina wala ci ay politiciens wala ay homme d'affaires, ah, wala ay opérateur économique yoo xam ne nii liggéey nañ ba réussir ci seenum réew. Waaye koo xam dafa nekk bitim réew, bëgg xaalis képp, bëgg siiw képp, bëgg ay vie, topp nit ñi di xotti seen worma, di jël ay vidéo jàmbur di ko teg ci internet bi, jàpp nit ñi di leen saaga ndey ak baay, yow nga ñëw di ko encouragé. Xanaa dafa yor sa vidéo? Xanaa dafa yor sa vidéo ba tax yow nga di ko encouragé wala nga di ko félicité nii? Yéen a yàq réew mi. Nit koo xam ne day saaga ay nit ndey, ah, di saaga nit ñi ay ndey, di jël vidéo jàmbur yi di ko teg ci internet bi, ku wax mu daggal la saaga, saaga ay sëriñ, saaga ñëpp. Yow amuloo lenn looy def ak looy wax, di ko encouragé, di ko sollicité. Mais vraiment loolu ñaaw na. Beneen bi mooy ki ñuy jeexale nag mooy Samba Ka. Sénégalais yi xamuñ fu ñuy teg seen tànk.
Salaamaaleykum.
Bu yeboo ñu ne ma da ngaa ñaan, sama yoon nekkut ci, mais dëgg lay wax.
Yéen laay waxal. Ñett ndaanaan ñooy daje Suba meeting mooy am afe.
Maanaam rang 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 rang.
Ñett ndaanaan la nag, man maa leen ñeent.
Ban njëriñ la amal réew mi?
Rang.
Lan la fi yokk?
Rang.
Wala sax lan la fi mën a dindi?
Samba Ndiobène ci
Sénégalais yëpp def ko nii.
Monsieur la Aly
Ba am ay site internet yu nekk Dakar ba déplacé wu dem ba foofa, te jubluwuñ ci lenn lu mooy commercial, ay vie rek.
Monsieur Cheikh Niang. Afe. Samba TikTok.
Waaye xam nañ ne rang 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 képp
Gars yi gën leen.
amul benn njëriñ, yokkul dara réew mi, xanaa da koy wàññi, ndax ñun soxlawuñu rang-rang. Est-ce que xam ngeen luy rang-rang?
Muy majji majji.
Rang-rang mooy tali bu ñu defar, mooy yoon wu ñu defar def ko béton bu xonq bi te defar guñu tali bu ñuul bi.
Cheikh Niang rang. Samba.
Yoon woo mu tudd rang-rang. Ñun dañoo bëgg rang-rang génn ci réew mi, Dañoo bëgg rang-rang jeex ci réew mi, nga ñuy indil rang-rang. Dañ la bàyyee rang-rang ci sa jolof gi yow. Rang-rang waxuma la dara nag, li ñuy wax Olof Njaay day wax ne maanaam dof kenn du ko wax yaa moom xew li. Léegi am na yeneen yum ci yokk di kula nga di kulaa mbiitoog, ah, am na keneen sax ku ma gis mu yokkuwaat ci far léegi. Mais vraiment lii ñaaw na, ah. Mais rang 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 muy majji baj wa ban njëriñ la am? Lu mu yokk réew mi? Lu mu njëriñ? Yokkut ci diina ji, yokkut ci économie bi, yokkut njàng mi, yokkut dara. Ñëpp nekk ci, ñëpp topp ci. Amul benn, amul njëriñ guddi, amul njëriñ bëccëg. Ah, te sax bi ma ne ko rang plate bi de Saalum, loolu ngay dégg Saalum fii, loolu ngay dégg ñu wax diw de bi ma ko rombe ma ne ko rang plate bi. Maanaam xale def na dara wala benn waaye juum na, nga yor benn plat, benn assiette, romb ko, dóor ko ci bopp, fekk mu wat nel, nga ne bi ma ne ko rang affaire bi. Xanaa moom day dóor Sénégalais yi. Amul benn njëriñ, wallaahi Yàlla xam na ko. Ban njëriñ la am? Rang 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 muy majji majji, rang ci lii, rang ci lële, rang ci lële, Sénégalais yépp riir mabbu enu ko. Mais ñun ñooy ñan? Bu ñu waxee ñu naan Sénégal réewum diina la, suñ mag ñi lii, suñ mag ñi laa, ku fi indi lu xam ne xoolal ci jamonoy coronavirus bi, Mahfous borom caméra boobu noonu, waa ji fi jàppoon rek bu yooxu 2 fan 3 fan, télé yeeg rajo yi jël ko, ah, lu nekk ñu koy defal, anam kenn diggatu ko. Xoolal bu ñuy félicité nit, dañ koy félicité loo xam ne dafay amal réew mi njëriñ. Waaw, amal réew mi njëriñ. Ah, ñu wax ci rey gu métti gi ñuy rey, doo xool taximan bi dañ ko reyee, jamante paaka bi, jamante jaasi bi, agression bi, ah, fekk nit ci palaasam, fekk nit ci palaasam, dóor ko, nangu alalam, agressé ko. Yooyu mooy li nga xam ne nii mooy amal njëriñ réew mi. Waaye yii nii amul benn njëriñ guddi, amul njëriñ bëccëg. Am ñoo xam ne nag nekkewuñ fi lenn lu mooy di reetaanloo nit ñi, ak reetaanloo nit ni mu bonee, ni mu xaraamee, ndax ree ju bëri dafay wowal xol. Ree ju bëri dafay wowal xol. Kon comédien yi nga xam ne dañuy reetaanloo nit ñi, ñu ngi wowal xoli doomu aadama yi. Comédien yi nga xam ne nii dañuy reetaanloo nit ñi, dañuy wowal xoli nit ñi. Ma ne surtout nag li ma ci gën a métti, bu weeru koor ñëwee, comédien yi jël l'islam, jël diina di ko foye, loo xam ne nii daganul guddi, daganul bëccëg. Ah, vraiment affaire bi métti na ma trop. Kon yooyu lañ ci bëggoon na yokk, waaye di masawu waa Ndakaaru ca mbënn mi nga xam ne nii moom moo leen dal, mooy taw bi. Loolu la ñu war a lijjanti. Ah, taw bi dugg ci oto yi, dugg ci kër yi, yàq bagage yi, yàq liggéey yi. Ñu war a am luñ lijjanti. Kii dañuy indil ay rang-rang fii. Yàlla ñu Yàlla musal ci rang-rang. Rang-rang mooy tali bu amul goudron. Waaw, yoon wu amul goudron, oto yi di fi jaar, ñu ne jaaraat ci rang-rang bi. Nga dugg ci oto bi mu naan rang, bagage yi naan rang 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 rang. Nga yër sareet, bagage yi jég rang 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 rang. Muy nit ñi mu ngi juutoo ko jula ku laa mbiitoo ko sëgg ko sëpp jalañ ak waaye yéen mu jëriñ lan. Loolu dafa nekk loo xam ne nii lu ñu métti la ci suñu xol, il faut ñu wax ko. Kon nag ñi ngi wax ne ñi nga xam ne ñoo doon seetaan Saloum Asrar, ñu xam ne ton bi moom mënuñ ko woon, waaye nag dafa nekk loo xam ne lu nekk suñu xol la, foog ñu wax ko. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawaatullahi wa salaamu alayhi. Di leen jox rendez-vous ci beneen waxtaan incha allah. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.